Lu ñu gis, ma koy biralaat fii, gis-gis amatul ci réew mi. Lu fi am tey mooy décrochage, mooy abandon. Dañu toog di seetaan suñu askan, te du loolu lañ leen digoon. Fépp fu ñu dem, gis nañ fa ndox, gis nañ fa suuf, gis nañ fa ay nit ñu taxaw te am pas-pas, am fulla, am fayda te bëgg a liggéey. Wante gisuñu fa lii di yéene bu jógee ci état, gisuñu fa lii di yërëmande bu jógee ci état, gisuñu fa lii di cofeel bu jógee ci état di jëm ci ñoom. Te lu ñu gis lu mel ni lii di campagne arachidière dalul suñu xel. Lu ñu gis tamit bu ñu demee booru Ñaasante ci suñu mbokk éleveurs yi, dafa jéggi dayoo. Ndox bu ñuy naan sax, ñoom seen bopp amuñu ko, te du loolu lañ leen digoon. Saint-Louis nag, foofu wax dëgg Yàlla, il faut que ñu wax ci waxu Saint-Louis, wax ci waxu bël ba. Bël ba, lu fa am mootul continuer. Bël ba, ñëpp xam nañ que napp bi lu muy dugal ci keesu état ci ay milliards, kenn xamul nu mu toll. Kon tey lu ñu gëm mooy ñu ilif Sénégal, seen doom yi suñu naroon jaar ci bël ba pour xëy dem école, ñoom ñu lijjanti bël ba te bàyyi ci taxaw fii di ñu wax que dëkk bi amul koom-koom pour lijjanti lii di bël ba. Dëkk bi lu mu téye ci koom-koom at bu nekk ci budget mi ngi toll ci à peu près 6 000 à 7 000 milliards. Képp ku fi téye woon tey 6 000 francs wala 7 000 francs sa poche, ñu ne la soo génnee 200 francs wala 250 francs, sa doom su jaaree fii du ñàkk bakkanam, di nga ko génne. Te nappkat yu nekk Ndar ay doomu Sénégal lañu. Nappkat yu doon ñu nekk Ndar du ñu ay mala. Ku yor sax ay mala sax, di nga def sa kéem kattan ba sa mala yi bañ a ñàkk seen bakkan. Kon nag bël ba, dañuy ñaawlu liy taxawaayu état. État bi daf ci nar def kéem kattanam ba lii di bël ba mu nekk un vieux souvenir. À défaut, ñu jéem a xool option wu tabax fa benn port de pêche. Loolu mooy dëgg. Wante toog di continuer di seetaan suñu mbokk nappkat yi fële ci Ndar, loolu à la limite c'est cautionner un crime contre l'humanité. Licence su pêche yi tamit, gisuñu ci lan la ci état bi def pour que nappkat yi mën a gis seen bopp ci lii di seen liggéey. Fépp fu ñu dem tamit, ma koy waxaat encore fii, dañu fekk ay ndaw, ay jigéen, ay mag ñu taxaw tem te nangu liggéey. Mbokk yi nag, at bii dina doon at bu tar ci askanu Sénégal. Lii di programme ak FMI bi, aj nañ ko, aj nañ ko, te xam ngeen lu tax ñu aj ko. Waaw, te Sénégal mi ngi dem ci direction, ci situation bu tubaab di wooye défaut de paiement. Loolu nag moo waral lu ngeen di gis nii ay nit yu ñu jot a ilif, am yaakaar ci ñoom, ñuy xataraayu parce que lu ñu leen dénk, ñu ngi wane seen télé ak seen cuune. Gouvernement, ma koy biralaat, gouvernement bu yàmbar weesuwul gouvernement bu mënul fay ay bourse. Gouvernement bu yàmbar weesuwul mu fekkoon fii lu mel ni ay bourse familiale mu koy dagg. Gouvernement bu yàmbar weesuwul gouvernement bu dul respecter ay engagement ak syndicalistes yi wala di bëgg a retenir ay salaire de fonctionnaires. Wante su fa yemoon, ñu ne ah, amaana mënuñu, dañu tële. Wante ñu yokk ci soxor. Soxor weesuwul lu ñu gis université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Su ma baat ci kaw, ñu ngi jaalee famille wu Abdoulaye Ba, Ñu ngi jaale bépp étudiant sénégalais fii ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi jaale tamit askanu Sénégal parce que ñëpp ko naqarlu. Wante mbokk yi, lu ñu gis université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dama bëgg a wax ji leer: justice dina def liggéeyam tey wala suba wala ginnaaw suba. Justice dina def liggéeyam parce que loolu du accident, loolu soxor la ak maa tey. Te nag am na lu amul place Sénégal, mooy njiit bu bëgg a jiital maa tey. Waaw, ku bëgg nag jiital maa tey, na nga ko jiital sa kër, nga yemale ko sa kër. Wante ñun du ñu fal fi ay njiit ñu bëgg a jël seen yebel ak seen xamadi ak seen maa tey, bëgg ko nag teg suñu kaw njaboot yi. Duñ ko nangu. Lu ñu gis université Cheikh Anta Diop dafa jéggi dayoo. Police, seen liggéey université Cheikh Anta Diop mooy lu tubaab di woowee le maintien de l'ordre. Université Cheikh Anta Diop, ñetti axe kese la police noonu sécurisé. Bu ci njëkk mooy avenue Cheikh Anta Diop, ñu góorgóorlu ba xale yi bañ a génn. Bu ci tegu mooy corniche bu Dakar, góorgóorlu tamit pour que xale yi bañ fa génn. Bu ci tegu tamit mooy canal buy gën a Gueule Tapée, mooy fu ñuy woowee couloir de la mort. Loolu la ñu sant police. Kenn santul police muy dugg université fekk ay étudiants yuy nelaw, ay étudiants yu tojul, yu taalul, yu saaguwul, yu xeexul. Da ngay dugg université dafa dugal ay véhicules blindés, di fa dugg ba di fa dugg ak édité ak élite spéciale bu police bu ñuy woowee brigade d'intervention polyvalente. Ñépp a gis luñ fa liggéey: dajji ay pavillon, dajji ay néegu étudiant, song étudiants yi. Ñépp a gis ñuy dóor étudiants yi ak ay liif ak ay bouclier, di coup de pied étudiants yi. Ñépp a gis ay étudiants yu ñuy jàpp, amuñu dara, amuñu xeer, amuñu dara, ñuy ñëw ba tiim leen, di leen di dóor ay bal, ay grenade. Ñépp a ko gis. Tey nag ku mu neex taxaw ne man maa joxe instruction. Suba na nga am fulla ak fayda, pour ne pas dire na nga am fit, parce que ragal buy wane que dafa am fit. Suba yàggatul, na nga taxawaat biralaat lu nga wax. Waaw, na nga taxaw te biralaat lu nga wax. Ku fi bëgg nag ne da ngay dugal université benn commissariat de police, na nga ko def, wante suba yàggatul. Moo tax lii di mbiru étudiants yi, na wax ji leer, justice dina def liggéeyam. Sénégal bi ñuy bokk tamit di ñaawlu lu ñu mën a déggee ni mel ni ay lu xaw a daal di yàq suñu xel yi, parce que de façon assez subite dañu gis que ministère des Finances dafa amoon lakk-lakk foofu. Ñu dégg tamit que dafa amoon benn cambriolage fële ci direction informatique du Trésor, ak tamit mu am benn cyberattaque fële ci direction de l'automatisation des fichiers. Loolu yëpp dañ ci am xel ñaar, parce que loolu day tey suñu xel, parce que ñu ilif tey Sénégal dañu tàmmal askanu Sénégal di leen di wax ay wax yu yàq xel yi. Te gouvernement bu mënul protéger suñu ay données personnelles, dañu gisul naka lay protéger askanu Sénégal. Moo tax Sénégal bi ñu bokk di sàkku ci nguur gi nañu wax lii di xaalis bu jóge ci pétrole bi ak ci gaz bi fan lay dem. Comme amoon na kenn ku fi taxawoon ne pétrole bi balaa nga ne jaay nañ ko, nañu gaay ñuy wax tey xaalisu pétrole bi ak xaalisu gaz bi fan la jëm. Parce que yambar weesuwul gouvernement bu ñu dénk pétrole, dénk la gaz, yow mënoo fay bourse, wante yow yor nga 5 milliards bu ngay jox sa ay ndaw parce que ñu doon toj di saaga ak di taal, nga jox leen ko dàmpaay. Yambar weesuwul gouvernement bu dul fay ay bourse familiale wante di jëndal ay député am ay oto 50 millions. Yambar weesuwul gouvernement buy wëndeelu di taxawaalu ak di tambambaalu te mënuñu ne serait-ce que sax wàññi dund bi.
Te askanu Sénégal ñu ngi may dégg, dara soppeekuwul ci réew mi. Gaz wàññeekuwul, du ceeb, du diwlin, du courant, du dara. Mi ngi gën a tar di gën a metti. Moo tax Sénégal bi ñu bokk di proposer que ñu respecter lii di acquis étudiants yi, ñu respecter engagement yu jël ak syndicalistes yi. Pour suñu mbokk ñu nekk ci région du Nord, ñu liggéeyal leen benn plan national d'irrigation bu ñuy taxawal, ñu financer ko te ñu contrôler ko. Ñu installer benn fonds de stabilisation pour l'aliment du bétail. Ñu ngi sàkku tamit ci nguur gi mu am benn réforme rigoureuse et transparente des finances publiques. Ak toujours pour les populations du Nord, mu am benn programme national de sécurisation côtière ak benn recasement pour suñu mbokk yu bëlba di sonnal. Mbokk yi nag, nguur gi ba ñu toogee ba tey, laata ñuy toog sax, dañu yàgg di wax ay wax yu dëppoowul ak dëgg, di yàgg di yàq xelu askan wi. Loolu nag moo poson seen dund yi, te loolu tamit moo daal di piéger seen avenir. Moo tax mbokk yi, ñu ñëpp xam nañ que Sénégal dafa feebar, wante feebaru Sénégal, pour ñu faj ko, ñu lijjanti ko, il faut que ñu xam turu feebar jooju. Te feebar jooju amul tur, moo xaw a yéeme. Nit bu feebar dem seeti docteur, docteur bi def la diagnostic ne la effectivement da nga feebar, wante man sa feebar bii xaw ma lii di turam. Moo ñu dal. Feebar bi ci gàttal mooy Masamba ak Mademba. Ñoom ñoo fi woote woon que Masamba mooy Mademba, Mademba ay Masamba. Ñoom ñoo ko fi woote woon. Ñoom ñaar ñëpp tey nag